Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri. Nu fàttali leen tey leen di nuyuwaat te leen di siyaarewaat tey yeesalaat sunu jotaay ak yéen fii ci Daaru Njaay, dëkkub Sëriñ Daaru Asan Njaay. Waaye bi nu fi ñëwee nag, nu toog ak jëmm joo xamante ne bii mat naa toogal ci liggéey bi, ndax naal woo xam ne Sëriñ Daaru Asan maamam naaloon na ko rekk, ma nga ca delluwu ca gannaaw. Kooku mooy kan? Sëriñ Fallu Njaay, moom Sëriñ Abdul Wudoot, moom Sëriñ Fallu Njaay, moom Sëriñ Daaru Asan. Waajuram Sëriñ Abdul Wudoot, lanuy jooy ci moom mooy at yu gàtt, waaye mbooleem lu jëra liggéey ci toolub Sëñ Tuubaa bi liggéey na ko. Waaye moom mii nag, bi mu toogee jotaay bi, alhamdulilahi rabbil alamin, dañuy ñaan sunu borom Yàlla yàggal ko fi lool te wér. Waaye xam ngeen ni maamam ju baax ja, Sëriñ Fallu mi ñu ko duppe, ku xam Sëñ Modou Moustapha, xalifab Sëñ Bamba, xam ko diggante boobu, muy diggante boo xam ne danu ko téye woon ngir Sëñ Touba ma leen boole woon, waaye ngir Sëñ Daaru Asan. Sëriñ Fallu mi maamam mus nay bés Cheikh Momadul Moustapha ba mu yàgg, Sëñ Modou Moustapha ne ko: "Sëñ Fallu," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Ndax xam nga li ma wuuteeg doomi Sëriñ Touba yi?" Mu ne ko: "Boo nu baaxee nu jël." Mu ne ko: "Ñoom de, képp ku ci soxla dara ci sëriñ bi, dangay dem ba fa mu nekk yëglu, mu laaj la loo bëgg, nga wax ko, ñu jox la ko, nga dem. Waaye man de, Modou Moustapha, bu ma soxlaa sëriñ bi, damay waaxu ba ca moom, nu ubbil ma, ma dugg, nu toog defub jotaay waxtaane ko." Fallu, mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Santal Yàlla, loxo bii dey lépp ëllëg yombal xiyaam ci lay mujj, te yaa fi jiitu." Kon yaakaar naa ne jëmm jooju nag, sëtam baax bii toogeeb jotaayam, nga xam ni digganteem ak sunu jëwriñ ji toog di Sëriñ Moustapha Ndiaye moom Sëriñ Cheikh Ndiaye Abdou Rasaax, samedi ak dimanche la bis dox ci. Ndax firnde ji mooy boo demee kër Sëñ Moustapha mii toog, ab taawam jëmm ji la ko tudde, te jigéen la, waaye cofeel moo waral mu yëkkati tur wa jox ko ko. Kon diggante boobu noom téye nañ ko ngir Sëñ Daaru Asan seen maam. Kon noo ngi ñaan sama borom sàmbal nu ko. Bala noo sori nag, dañuy yëkkati kàddu gi jox ko Baye Jibi mi nga xam ne mooy wax ci turu magi taalibe yépp, nu déglu ko mu sànni ciy kàddu, nu doog a wéele.
Maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxlubi alayhim wala laalin, amin. Barke Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, barkeb Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, barkeb Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Yéen bokki taalibe yi, yéen waa rajo bi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Fallu mii nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Abdou Wudoot. Sëñ Abdou Wudoot, Sëñ Fallu Njaay di waay juróom, Sëñ Fallu Njaay, Sëñ Daaru Asan di waay juróom. Sëñ Mor Asan moom mii may wax nag, kenn koo xam ne kii am nga dara ci Sëñ Touba te ëpp la ci amut. Kenn ku am dara ci Sëñ Touba, Sëñ Mor Asan moo la ci ëpp la. Kenn ku jógee yomal xaam dikk ne sëñ Touba desal naa mbooy àjjana amut. Sëñ Mor Asan moom yi may wax nag def na kook Sëñ Touba. Jóge na barsàq dikk fekk Sëñ Touba njaareem gii, ne ko: "Man day yowmal xiyaam, ah, yonent bi ramu nga ramu, gaa yu baax yëpp ramu, bu ma ramoo dana des, danaa desal mbooyu ko àjjana."
Loolu sëñ Fallu Njaay mi ñu duppee sëñ Fallu mii moo jóge Tuubaa ngaay mu fekk ko njëriñ mu wax ko. Kon yéen waa rajo bi, sëriñ bi ma ngi leen di sant, di leen ñaanal, di sant bokki taalibe yii, di leen ñaanal ak wér akuk wér la. Sëriñ Fallu, li nga xam ne nag xam naa ko ci sa baay, na ma Yàlla baal wax ko waruma, waaye danaa ko wax nag. Sa baay day ku sëñ Daaru, ku bokk ci sëñ Daaru, ku ko gën la toll ne deexee tuwe amul ci kër li bokk ci sëñ Daaru ñëpp nag laa wax, bàyyiwuma kenn, ñëpp laa wax rek. Lu bokk ci sëñ Daaru rek kenn ku ci gën Abdou Wudoon Njaay amul. Te man day def na ma ak moom lu ëpp 20 at. Am na fu ma fekkoon, am na fu ma ko fekkoon. Tollu woon na jamono yoo xam ne it lu muy nes lu ne dana ma ca boole. Ba ci pël bu mu bokkaloon daara, ñu bokkoo téye kaso. Keroog ba pël ba ñëwee ca tokkusaan, yaari ganaar la ko rendil, jox ko peñu suukar, boole maa ak moom ñetti saakuy gerte, maa ko sëfi bundooki andi ko fii ci seko bi peese ko, mu des 40 kilo. Pël bi bëgg ma koo jox, ma ne ko du ma ko fab. Fekk sëñ bi ne ma bu desee na nga ko ko jox, bu desut na nga ñëw wax ma ko. Ba ma pël bi bëggee tontu, dama ne ko yaa takkul woon saret bi wala ku ko takkul woon? Mu ne ma sëñ Abdu. Ma ne ko lu ma séq ak sëñ Abdu nag doo ko xam. Teggil sa gerte, sotti sa saaku jox ma, mbaa ma bàyyi la ak saaku bi dem. Loolu moom mën naa koo seere. Sëñ Abdoo ko def, ma fekke ko. Loolu yi nag xol bu ko attan bariwut, xol bu attan loolu bariwut. Ah, maa ngi leen di jéggalu nag, di leen balu àq, ndax ah xaw ma lu may wax, xaw ma ko. Waaye sëñ Fallu, noo ngi ñaan ci darajey sëñ Mour Assane, noo ngi ñaan ci darajey sëñ Fallu mi nga duccee, noo ngi ñaan ci darajey sëñ Abdou Wadoud mii sa waajur, yal na nga fi yàgg lool yaag say rak, yal na nga fi yàgg lool yaag say rak ak say taalibe ak say xarit ak say am ji jàmm. Jërëjëf jëf.
Jërëjëf. Léegi nag bala noo sori dañuy jëlaat kàddu gi jox ko soxna Bintu Njaay mi nga xamante ne bii mook sëriñ bii toog noo bokk ay waajur, muy sëtub sëñ Daaru Asan. Nu maasu déglu ko mu wax ci turu soxna yëpp.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ Daaru Asan mi sën bunt Sëriñ Touba, di ñaanal sëñ Mbàkke Fass Sylla Njaay mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem mbokk mi ak taalibe yi, ak mboolem mbokk mi ñu bokk sëñ Daaru Asan ak taalibe yëpp. Maa ngi sant bu baax sëriñ Fallou Njaay mi itam, ndax moom mooy sunu lépp. Maa ko mag waaye moo ñu yoral sunu lépp. Nun waa Kër Sëñ Abdou Wadoud ñi fonk nañu, fonk nañu, téye na ma bu baax, téye na ay rakkam itam. Maa ngi koy ñaanal baax, Yàlla yàggal ko fi ci barke sëriñ bi. Li mu yéene ci liggéey ci yoonu sëriñ Touba, Yàlla na ko Yàlla yeggale ak i bokkam ci barke sëriñ Touba. Man nag ma néew maa wax ci bu baax, waaye sant naa laa, sama xol seet na guy. Waxaal naa ñu sama rakk yi fi toog yëpp, waxaale naa leen, ñoo bokk benn kàddu, ñoom ñëpp sant nañu bu baax. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay ci barke Sëriñ Touba Mbacke. Maa ngi ñaan sëñ Tafa Ndiaye weetam, wax dëgg Yàlla ku baax la te bëgg na nu itam. Maa ngi sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Baara. Kon nag dañuy yëkkatiwaat kàddu gi ginnaaw kàddu yi am solo yooyu nga xam ne soxna si yëkkati na ko. Nu yëkkatiwaat kàddu gi nag jox ko soxna maam Jaara Géey, soxna maam Jaara Jeng, déglu ko moom it mu jotal ay kàddoom, nu doog a wéyale.
Leen mbokk jullit, mbokk taalibe yi, kenn ku nekk ñoo ngi leen nuyu ci turam ak santam, di leen jaajëf ci bisub sëñ Daaru Asan bi. Bis bi nag bisu bégte la, di sant suñu borom bi mu ñu ko fekk la waate ren, di ñaan Yàlla ñu fekkewaat ko déwén tatal ko. Ñoo ngi sant ñëpp ndax teewaay bi rafet na, di sant suñ sëriñ bee sëñ Fallou mee nga xam ne moom nday ji seex la, njaaxaanaay lay tëddee, ku bëgg ay njabootam, fonk ay taalibeem, yërëm ay rakkam, nga xam ne moom ñëpp la yemale, amul pël ba, amul naar ba, amul tukulóor ba, baax ci nit ñi, baax ci ñëpp.
Xarit yeeg àndandoo yi yëpp ñu koy ñaanal nag, yàlla na ko Yàlla ak sëñ Daaru may gudd fan ak wér, ba li mu yéene ci njabootam gi Yàlla may ko ko. Ñu ñaan ci Yàlla ak sëñ Daaru Asan, Yàlla bu ko kenn séddaleel ginnaawam dara, ndax ku baax la, ku tabale, ku am yërmande la, te loolu dem naa seede. Sëñ Fall amul benn taalibeem boo xam ne ëmpule na la. Su amee xew fajar lay dem, du dëneerlu kenn. Di ko sant nag ci bis bii nga xam ne si ne mooy bisub sëñ Daaru. Ñuy ñaan ci kàttanu sëñ Daaru ak maamam ji sell ja, Yàlla na ko suñu boroom may kàttan, may ko wér yaram, may ko gudd fan ba mu dund ba doyal ci barke sëñ Fall. Dañoo mu newut a wax nag, waaye nag ñoo ngi sant di ko gërëm, te gis nañ nim ñu taxawoot. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla fekkele waatal ñu ko déwén tan rafet fekkeen ci barke sëñ Fall.
Jërëjëf soxna Maam Jaara. Léegi nag xam naa bala noo guddal dañuy yëkkati kàddu gi nag jox ko Serigne Ousmane conférencier mu sànni ci kàddu, nu doog a déglu kàddu sëriñ bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bokki taalibe yi fi teew yëpp, bokki jullit yi, bokki Daaru Njaay, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara ci bis bu màgg bii nu nekk, ñu jagleel ko jàmbaar joo xam ne ñëpp xam nañ ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi. Mu nekk jàmbaar joo xam ne yendu ci bisam, wax dëgg Yàlla ku ko def ku ne war nga sant Yàlla bu baax, ndax loolu li ñu ci wax noonu lu ñu xam la bu baax a baax a baax. Moom Sëriñ Daaru dañ gën koo xam ci Sëriñ Assane Ndiaye. Cheikh Assane moomu li ci gën a doy tegtal rek ci topp gi ak wóolu gi, Seexul Xadiim moo wax ne léegi jëfam jëpp ak turam ya bokk lu ñuy firi. Kon ginnaaw nee na sax yow ka fi'lihi ka ismihi, jëfam ji ak turam ya bokk lu ñuy firi, te Assane ku ne xam ne loolu lay firi. Te Sëriñ Tuubaa nee na li ma gën a sant Yàlla mooy Yàlla mi rafetal saa mbir. Alhamdulillahi la si ihsaana ihsaana man laysa saalu muhsina. Kon ginnaaw nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na sant Yàlla, li ma gën a sant Yàlla mooy ni mu rafetal saa mbir, te rafetal na saa mbir du ñaaw mukk, ba Yàlla may ko jëmm joo xam ji ne mu tudd Assane, turam bi ak jëf ji bokk lu ñuy firi. Te ci gone yi duñ ko xam, waaye gannaaw maanaam moom mooy kilifa gi njëkk a rob ci armeel Tuubaa yi ci kilifa boobu sëñ Tuubaa mi ngi njaareem. Biñ ko waxee sëñ bi dafa ne léegi Assane de turam woowu li ñuy firi moom la jëfam ji firi. Loolu kenn wérante ko, loolu moom ñëpp ko xam moom, mboolem ñi jàng téere yi xam nañ ne moom sëñ Tuubaa moo wax ne léegi turam wi ak jëf ji ñu bokk lu ñuy firi. Kon gis nañ kon jàmbaara ngoog joo xam ne xam nañ ne ñi bokkoon Seexul Xadiim kenn mënu ko ci, ndax ku sëñ Tuubaa seere ne sa jëf jëpp rafet na, loolu mënu su ko weesu. Te jàmbaar la woon joo xam ne ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa tegaat na ci nit ne la ko góor di jiitu ci Yàlla day du lu ñuy jaamu Yàlla, lu neex Yàlla ci jaam ab jaam la. Déggal wax ju baax a baax, mu ne la ko góor di jiitu ci Yàlla du lu ñuy jaamu Yàlla guddi, maanaam jaamu Yàllaa ko soob ci jaam bi def ko ci moom, ñu mën ne Seex Asan diw ne ëppale na ko nangam, waaye du ko waaye ëppale rek Yàlla la neex, waaye du lu ñuy jaamu Yàlla guddi. Kon mel na ne bon jaamu Yàlla it moo ci mënoon ñëpp, ndax sëñ bi moo ko seeral loolu. Kon gannaaw nga xam ne sëñ bi ko seeral loolu bon wóor na kon ne nun ñi nga xam ay taalibe lañu te ne ci yoon wi war nañuy roy kooku bu baax, di ko topp, gëm ko, te xam ne maanaam samp Sëriñ Tuubaa la, te du samp boo xam ne si ne moom daa bokk ci kenn yu mag yi, dégg nga. Ndax ñëpp doole ci ñi ñett li ci téere yi dañuy wax ne léegi mooy ñetteel bi taalibe Sëriñ Tuubaa, ñeneen ñi wax ne mooy ñaareel bi, ñeneen ñi wax ne mooy ñeenteel bi. Foofu nag diggante boobu bon baax na, gannaaw ci lu mu sori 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 du matul cinquième, kon baax na. Sëriñ Tuubaa ñett ñi ko njëkk a topp ci la bokk, mbaa ñeent ñi ko njëkk a topp. Téere yi wax nañ ci ne ñenn ñi ne juróomeel bi la. Kon wax nañ ne bon kon xam nañ ne Cheikh Darou bon kéemtaanu suñu borom la goo xam ne Sëriñ Tuubaa andi woon na ko ci biiram, dëkk ak moom, liggéeyal na ko liggéey boo xam ne si ñam fa bokkal di liggéey ñëpp it xam nañ ne kenn mënu ko ci. Kon Sëriñ Fallou noo ngi lay siyaare bu baax ci bis bi, day ñaan Yàlla, Yàlla guddal sa fan lool, ndax sa waajur bu baax wa xamuñu ko naa xam sax, waaye waxtaan nañ ci ay mag yu ko xam bu baax a baax. Bi doot ku ne xam na ne jàmbaar la woon ci kër gi mooy bu baax a baax, ñu bokkoon sëñ Daaru ñëpp kenn mënu ko ci. Loolu nag doy na sëkk ci ak baax, dégg nga, doy na sëkk ci ak baax. Nit koo xam ne xam nga ne ña nga bokkal nit, ña nga bokkal kii Lu mat ay nangi minute lañu dañu mën a seer ne kenn gën la cee baax. Loolu bon alhamdulilah rabbil alamin. Noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla ba yàggal la fi loo bu baax a baax a baax, yàggal sa taxawaay, barkeel sa lépp te def boole nu ci ñun ñëpp. Waxtu bu nu geesoo gis la, ndax sunu xel daan na ci yow lool, ndax mel na ne bi ñu xamante léegi léegi mat daanaka 10 at booba mel na ne taxul ngay mag, waaye booba léegi ci doxin wi soppi ko wut. Xam nga maanaam nit ku dem ba yàgg aw doxinam soppi ko daa yomb a xam, waaye koo xam ne kii na nga ko xamee woon ci bi muy xale ba ni mu màggate léegi mënu am soppi ko wut, daa jafe ci àdduna bi. Ñi Yàlla dimbali nag ba soppi ku ñu, yow mii ci nga bokk. Kon loolu waxuñu ko ngir bakkan, waxuñu ko ngir taalibe yi nii toog rek, dañ ko wax rek ngir luñ gis ak lu yàgg yàgg ak yow. Kon wax dëgg Yàlla noo ngi la sant bu baax te di la ñaanal Yàlla defal la tawféex, te defal na ko, defal na la ko sax, xanaa mu yokk ko bu baax a baax a baax rek ba nga dund ba màggat lool ci kër gi yaa Rasulullah sallam, barkeb sëñ Daaru San Njaay, barkeb sëñ Touba. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi, sa kàddu yi am na solo lool, noo ngi ñaan suñu borom fayal ñu la. Xanaa di fàttali mbokku téléspectateurs yi ne leen noo ngi wéy di leen toppal màggaluk sëriñ Daaru Asan Njaay, waaye fàttali leen rek ne sëtam baax bii la nu toogal muy sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu nu di ko ñaanal suñu borom Yàlla yàggal ko fi lool te jox ko nag barkeb turandoom, ndax sëriñ Fallu moom sëriñ Tuubaa kat jikko ya mu làmboon ba tax ku toll ni sëriñ Daaru Asan yëkkati doom tudde ko, kon kookee kun ko tudde war ngaa jël ci moom juróom-ñaari jikko. Damay faral di wax ni Alaaji Fallu Mbakke moo taxoon sëriñ Musaa Ka wax ni Ahmadu Mbakkeem soxna Mbay ak maaram mi ñëpp ngoy mooy yaayi bàyyi ndeyam nii la dàmbe ci xarnu bi. Ñu ne ko koy bëgg a wax, mu ne Cheikh Mamadou Fadal, ku mel ne moom amut. Kon nag bu fekkee ne nag danoo toog ak ki nga xam ni aw turam lay wuyoo te mat sëkk li mu doon. Waxoon naa la fii daaw ni la sëñ Fallu nga ne ma Mbàkke, ma ne la kaña mii di def fu mu génn ñu dàq ko, kenn gën liwu ko judd, ndax ba mu juddoo daa fekk baayam di kaña, ndeyam di kaña, mu judd di kaña, kon wàcc na. Waaye li tax nag fu mu génn ñu wutu yat, jukkoo ma baaxul. Kon yow noo ngi ñaan saa boroom yàggal la fi, sa jukko ji nga làmboo ba mbooleem ku la gis naw la ci, noo ngi ñaan saa boroom saxal la fi, ndax sag yàgg fi day njariñu mboolem ku bokk ku wéeru ci sëñ Daaru Asan. Ndax nag sëñ Daaru Asan lu mu bëggoon ci sëñ Tuubaa am na ko ca, waaye yéen it sëñ sët yéen sëtam yii li ngeen bëggoon ci sëñ Daaru Asan nag am ngeen ko. Ndax nag bokk ci ëttub sëñ Daaru Asan rek doy na sëkk ndam, ndax mboolem lu mat a liggéeyal sëñ Touba sëñ Daaru Asan liggéeyal na ko, te sëñ Touba def na ci seede de sëñ Daaru Asan maak moom danoo mel ne ñaar yuy wër guy, ñaari nit yuy wër guy, boo fekkee wut tàmbali ba doo xam ku jiitu. Kon jàmbaar jooju ku bokk ci moom ba pare mel nii nga mel, noo ngi ñaan suñu borom yàggal la fi lool te wér. Léegi nag dina yëkkati kàddu gi ci tuuru sëriñ bi jox ko sëriñ Mamor Ndiaye mii nga xam ne moom it miin nañ ko lool ci Bichri, émission yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def ci sëriñ Daaru Asan, mooy jottalil sëriñ bi ay kàddoom. Nun mépp nag nañu maase déglu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala muhammadin al amin, sayidina wa maulana muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwan wa tamkin. Mbokk yi ñuy diglu wala ñuy bàyyi xel di seetaan ci Mafatihul Bichri wala Bichri TV, ñoo ngi leen di nuyu ci kaddu ci turu Serigne Fallou Abdoul Wadoud, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen di ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bu tedd bii ñu ne, di bisub Serigne Daarul Xasan Ndiaye, Serigne Daaru Xasan mu tedd moomu. Waaye di leen nuyoo nag ci ëttu bu tedd, ëttu bu sell, ëttub kenn ci ak njabootam, muy ëttub Serigne Fallou Ndiaye, ba tey di ëttub Serigne Abdoul Wadoud. Moom mii nag Serigne Fallou mu toogee jataay boobu ànd koog mboolem ay rakkam yu góor ak yu jigéen. Mu mel ne bis bii ni ñu ko waxe, bisu fàttali ko la jàmbaari lislaam wala ay jàmbaari lislaam sax, ndax ku ne xam ne bis bii dañ cee boolem Serigne Darou Hassane ak mboolem ak njabootam, te njabootam googu way juróom bokk ca di Serigne Abdoul Wadoud ak maamam ju tedd ja di Serigne Fallou Ndiaye Hassan mi njëkk toogee ci xilaaf ak Serigne Darou Hassane. Waaye mu mel ne bu ñu Fàttali tuuti rek ci dunduk Serigne Fall, Serigne Darou Hassane, ni ko Serigne bi junjee léegi. Dañuy wax ne taalibab Cheikhul Khadim la boo xam ne laq na ay ngërëm yu mat sëkk yu baree bari, ay ngërëm yoo xam ne Serigne Touba moo ko seedeel boppam, seede ci moom lu rëy, defal ko lu rëy. Ndax yam ko defal bokk na ca lim ko may tey jii, ku ne gis na ko. Da waxoon nañ ne da koo waxoon naa la defal mbooloo moo xam ne adduna bépp a ci teg bët, te ku ne xam ne de gis na tey jii kat. Te loolu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Xaadimu Rasul waxoon na ko, kasiiral atbaail muridin, bari na lool ay taalibey murid. Te jàpp naa ne ku ñëw ci bis bi tey jii loolu firndeel na ko, ndax waxi nit yàlla yi moom du neen. Waaye moom Serigne Darou Hassane nag moom rek la ñu xam ku mas a taxaw ci kanamu Cheikhul Khadim jiite ko julleek farata. Loolu jagle la, muy jagle gu rëy rëy goo xam yàlla da koo jagleel. Waaye Serigne Touba itam doyloo ko ba attanoon jël ab taawam jox ko ko mu denc ko, muy soxna Fatja Mbakke. Kon loolu di ay kiimaan yu rëy yoo xam ne seen digganteeg seen borom subhaanahu wa taala rek la. Waaye Serigne Darou Hassane noonu meloon ci jikko yu rafet, jikko yu sell, màgg lool. Te niñ ko sëriñ bi junjee léegi, jikko mooy li am solo. Te sëriñ bi léegi wax ko, Serigne Touba waxoon ko Serigne Omar Diop ab leetar bind ko wax ne ci Serigne Omar Diop ba mu ko waxee la mu ko dane ko balligh salaami ila jaarika alladi fi'luhu ka ismihi, sama nuyoo na nga ko jotal sa dëkkandoo joojee nga xam ne jëfam ji daa mel ne aw turam, muy Daarul Xasan. Xasan Njaay mooy Xasan, mooy lu rafet. Kon Serigne Darou Hassane lépp ay turam dafa rafet. Serigne Omar Diop moom nag moom itam bind na ab leetar di seede borom ëtt bii di Serigne Fallou Ndiaye, di wax ci moom yu rëy rëy. Suñu demee ci leetar bokk la mu ko wax rek mooy yàlla boo dañ ci comme li mu ko fekk woon muy njub ak ragal yàlla gi. Loolu day mel ne kon cosaan la woon, ndax ku ne xam ne Serigne Darou Hassane Serigne Touba da koo waxoon ne ko fala tasal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan. Serigne Amadou Diop moom mi nga xam ne àndoon nag Serigne Darou Hassane, waaye xam njabootu Serigne Darou Hassane, ginnaaw ba fi Serigne Fall, ba fi Serigne Darou Hassane jógee, def na seere soosu ci taawam boobu wala ci xalifaam boobu di Serigne Fallou Ndiaye. Serigne Fallou Ndiaye moomu nag nga xam ne ginnaaw ba fi Serigne Darou Hassane jógee 1924 moo toogee ab jataayam di xalifaam bu njëkk, donte magam mi ngi foon Serigne Abdou Fatim Mballo ak la ci xew la ko Serigne Touba waxoon ba tax donduwul way juróom wa. Ndax ci histoire rek niñ ko nettalee, Serigne Touba da ko wax na ko moom Abdou Fatim, Serigne Abdou Fatim Mballo doo doon sa baay mën ngay donn. Bokk na ci sabab bi nga xam ne wuutu ko ak bi Serigne Darou nekkee Touba Ndiaye, wala bi mu nekkee bi muy sanc Touba Ndiaye, dëkk ba mu nekk Daaru Xadim, dafa waxoon Serigne Abdou Fatim Mballo ne ko bokkoo ci sanc bi, fii laa la bàyyi. Kon yooyu wax nañ ne sabab yi la yoo xam ne tax na wuutuwul loolu. Waaye ba fi Serigne Darou Hassane jógee, Serigne Fallou Ndiaye mii nag wax nañ ne Serigne Touba ci bopp moo ko sampal boppam, jox ko ndigal mu ànd ak njaboot ak Serigne Darou Hassane gépp. Kon loolu jagle la goo xam ne moom am na ko ci Seexul Xadim. Waaye niñ ko junjee léegi, Serigne bi junj na ko keroog ba Serigne Darou Hassane wàcceeb liggéey ba ñëwaat ci Seexul Xadim di ko wax ay mbooy yi mu am ci àjjana. Ba mu koy wax Serigne Touba, ba mu koy wax ña mu ko doon wax, Serigne Fallou Ndiaye moom la ko doon wax, ndax moo ànd na njaboot gi dem siyaare ji ko njaareem, mu yëkkati tànk boo xam ne wan leen tànk ba ne leen xam ngeen tànk bi ku mu doon. Wax nañ ne sëñ Massamba Oumy la àndaloon. Sëñ Massamba Oumy ne ko day sama waaje bu doon dund ma ne moom la. Sëñ Tuubaa ne ko xëka saa sikkul lool moom la, moom sëñ Darou Hassane. Mu ne ko ndax xam ngeen lu ko fi indi woon? Nee na bañ ko waxee xaw nañoo tiit lool. Mu ne dafa ñëw day di jàmmat ne am na ay mbooy yu bare bari ci àjjana te amul mbooloo bu ko mën a feesal. Waaye Sëñ Tuubaa ne man kat defal naa ko lu ci loo xam ne nee naa ko ku la sopp sopp saw yoon dana ca tàbbi, xam ne ku jaar ci yoon wa rek dana ca tàbbi. Teg ce ne sax ñëw na fii di sàkku ci man, bëgg ngeen bindal ko ab kaamil yéen njaboot gi ngir ma jox ko ko mu dem mu de ca jànge. Nga xam ne ko Sëñ Fallu Njaay, Sëñ Fallu Njaay ñu toppatoo ko ba bind kaamil ba joxal ko Serigne Touba, Serigne Touba jox ko Sëñ Darou Hassane, te fekk boobu Sëñ Darou Hassane ma nga ca barsàq. Loolu kiimaan la, mbirum baatin la, di lu rëy rëy la koy. Loolu suñ ko waxee neex naa dégg, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw na ci Seexul Xadim ginnaaw ba Sëñ Darou Hassane wàcceeb liggéey, mu ne ko sama mbokk ma day xool naa ko ci biir àjjana, juróom-ñaar àjjana yëpp ba sonn, wala juróom-ñetti àjjana yëpp bunti xool naa ko ba sonn bi, waaye bu nu mu koo gis. Serigne Touba ne ko fa nga koy seet nekku fa, ma nga ca ron xaras, ron xaras la nekk di jaamu boromam, liggéeyam ba lay àggale. Kon kooku noonu la meloon moom Serigne Darou Hassane. Waaye Sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne nag moo ko njëkk a wut, yoon woowu rek la jaar, ndax moom kët ni ma ko waxee sànq ci nekk Serigne Touba la toogee jataayub Serigne Darou Hassane, waaye di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba am ngërëmam. Ba fi Cheikh Moustapha nekkee to toogee jataayu Cheikhul Khadim itam mu jaayante waat ak moom, te sëriñ bi junj na ko seen diggante ñoom ñaar moom day diggante bu rafet, diggante bu yaatu, waaye dana ca tënk rek. Liggéeyal na ko bépp liggéey boo xam ne Cheikh Moustapha santaane ko ci jumaa ji, ci raay bi, lu mën a doon. Sëñ Fallou Ndiaye dana yëkkati mbooloo ne ko jox Cheikh Moustapha, ne ko ñu laa la jox ci liggéey bi, waaye yëkkati alalam di leen ci jox. Loolu dana ci dugg tuuti ci jumaa ji.
Wax nañ ne sëñ Abdou Wadoud mii nga xam ne mooy ëtt borom, mooy kilifa kër gii wala moom kër gii, wax nañ bi ñu liggéey jumaa ji sax noonu ko Yàlla binde woon ci jëmm ju tuuti. Wax nañ ne da buy daan liggéey, tubaab yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi dañuy yéemu ci Yàlla, ndax ñoom dañ daan xam ne lii kat du mbiru saaxir, mbiru baatin la, ndax jëmmam ji jàpp na jëmm ji attanul liggéey bi. Waaye kon la lépp day mbirum baatin. Waaye sëñ Fallou Ndiaye moomu nag liggéey yooyu la ko firndeel mooy la Cheikh Moussa Ka waxoon ne Cheikh Fallou Ndiaye doomi Serigne Hassan Ndiaye lu mas a am jox ko Moustapha du ko jaay. Loolu firndeel na ko te mën na sëkk, ndax sëñ Moussa ku ne xam ne laa bind ci Xaadim Rasul, waaye kon bind na ci Serigne Fallou Ndiaye mii di seede ngërëmam, muy lu am solo. Cheikh Fallou Ndiaye doomi Serigne Hassan Ndiaye lu mu mas a am jox ko Moustapha du ko jaay. Kon loolee tegtale moom Serigne Fallou Ndiaye bëggutoon dara la way juróom waxoon ne isleesa siratu hindi bi xawaa jaati taal ëdëru suma yitte, loolu rek la, ndax su ko neexoon jamono jooju moo doon xalif sëñ dara lu mu am mën na ko def ci boppam, waaye téyewu ko, day jël lépp jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha may xaritam. Liggéey yooyu yëpp nag soo ko xoolee ci ak dundam sëñ Fallou Ndiaye da ngay yéemu, ndax koo xam ne bi ngay wutu sa waajur fanweeri at rek nga amoon, fanweeri at nga xam ne kon boobu mi ngi doog a dugg ci waxambaane, kon ndaw la woon ci saahir. Loolu lu yéeme la. Ak booba yoon fi mu nekkoon nga xam ne réew mi jafe na lool, amagul indépendance, nga ay liggéey yu metti ñu la koy teg nga di ko sasoo di ko matal, loolu jafe woon na lool. Bokk na ca liggéey yooyu bi ñuy bind bi Cheikh Moustapha digee leen wax ne liggéey ko Seexul Xadim digal yëpp da ko fas yéene def muy jumaa ji, wax ne nañ bind ci gerte, ku am lu mën a bind ci gerte na ko joxe. Bi ñëwee kër sëñ Fallou Ndiaye, ñi dend ak sëñ Fallou Ndiaye, sëñ Fallou Ndiaye bind 200 barigo gerte, ña dend nag ma bind lu ëpp 1000 barigo, ñii bind lu ko jege. Ba sëñ Fallou Ndiaye bindee 200 barigo dañ ko doon yedd ne moom day ànd lan moo tax bindul lu bari, ñii di bind 1000 moom mu bind 200. Waaye foo xamee kiimaanu suñu borom ak moom lim lan moo taxoon bind 200 mooy sàmm kàddoom ba lim wax dana ko def. Wax bi ñu koy dajale fekk na moom lam waxoon moom dajale nañ ko ba mu yemb teg ko ci buntu kër di xaar di xaar. Waaye ña nga xam ne ñoo bind 1000 wala ko ëpp asaka yi Sëñ Fallu Ndiaye sax amuñu ko. Kon nga xam ne jëf rek moo takku. Loolu kon firndeel na moom liggéey rek, firndeel na Sëñ Moussa Ka doon wax. Sëñ Fallou Ndiaye moomu nag nekkoon ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye bi mu fi jógee itam mu mel ne bu ñu xoolee Cheikh Mouhamadul Moustapha tey rek maa ngi koy wax ci exposé bi, nga xam ne Cheikh Moustapha dafa mel ne dafa ñàkk lu rëy, ñàkk ab keno, ndax dafa waxoon ne biñ ko dencee borom, biñ ko dencee bàggal da ne fu ma Fallou Ndiaye féete woon de man Moustapha xamatuma ku ma fay féeteeti. Kon féete woon na ko fenn ba teg ce ne bis bii sëñ Fallou Ndiaye wàcceeb liggéey, ñaari bis rek moo gën a métti ci man. Bis ba soxna Aminata Lo sama wayjur wàcceeb liggéey ak sama rakk ju baax sëñ Mouhamadou Amine Bara wàcceeb liggéey, ne bisub sëñ Fallou Ndiaye bii kat moo ko tollandi ci mettit. Keroog biñ ko dencee dafa digle nañ jàng xasiida gi ñu tudde Jasbul Qulub. Jasbul Qulub googu wax ne bi nga ko jàngee ba àgg ci bayit wii sëñ Tuubaa doon na qad qaama xayrul bushari wasta xiyaari sumari. Biñ ci accès si Moussa dane si Moussa da wax ne bu leen weesu bayit woowu, xab boobu bu leen ko weesu. Loolu boo ko firee ci dégg-dégg, qad qaama xayrul bushari mooy taxaw na. Kan moo taxaw? Ki nga xam ne moo gën ci mbindeef Yàlla yi muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa la taxaw wasta xiyaari sumari, ci digg tànneefi mbooloo mi. Kon man ni ma koy firee day mel ne kon bi ñu koy denc Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxaw ci biir fi ñu ko doon dencee, moo fa taxawoon. Te loolu la béyu di firnde, ndax Sëñ Moussa moo wax nañ ko jàng, bañ ko jàngee ba àgg ca mu ne ngeen yem foofu. Kon loolay tegtale. Kon sëñ Fallou Ndiaye moomu nga xam ne li mu dund néew na bëriwut, ndax fukki xilaafa gi itam tey ji mën nañoo wax ne Daaru Ndiaye fu mu àgg ci pas-pasam la, ndax moo ko suuxat. Ndax ginnaaw bi fi Sëriñ Daaru Asan jógee, te damay wax ne xilaafa ak sëñ Fallou Ndiaye su ma ko doon misaal, dama ko misaale ci xilaafa ak sëñ Moustapha ci yoon ci tarixatu muridiya. Ndax ku ne xam ne Serigne Touba dafa fondement yoon wi rek, mais yoon fi mu àgg tey dëgg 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 Cheikh Moustapha moo ko fa àggale. Waaye sëñ Daaru Asan itam ak noonu rek la, ak njabootam moom dafa ñëw wan njaboot gi yoon wi, waaye fi yoon wi àgg fépp nag sëñ Fallou Ndiaye moo ko fa àggale. Ndax te li mu dund néew na, ndax bi muy wutu way juróom fanweeri at la am, wutu way juróom 13 at. Kon nga xam ne 43 at la dund ci kaw suuf, 43 at gàtt na lool ci saahir, waaye liggéey na fi loo xam ne bon téeméer at sax mënu ko. Bi mu fi jógee nag ci ginnaaw ba matale ab liggéeyam, laq ay ngërëm Cheikh Moustapha, ndax yooyu yëpp ay ngërëm la, ndax Cheikh Moustapha moo ko seedeel boppam, gërëm na ko. Te itam yu baree bari keroog bi mu fi jógee njaboot gi sax jooy nañ ko, njaboot suñu dara sax gépp am nañ suñ doon tuddee lu mel ne tiis wu leen dal, ndax xam nañu ki ñu ñàkk taxoon na sëñ Massamba Ummi, ku ne xam na ko, sëñ Massamba Ummi moomu doonoon kenn ci sëñ Daaru Asan. Keroog bi mu fi jógee dafa génnee jaasi ne ku ne Fallou Ndiaye faatu nag maray la ci sama jaasi ji. Loolu de day nuru la Seydina Omar ibnul Xattaab defoon ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gën génnee àdduna, bocc jees ne ku ne Muhammad faatu na rek ma rey la. Keroog sëñ Massamba Ummi loola def, loolu dara wane ne kon ki ñu ñàkk keno la.
Boo xam ne téye woon na njaboot gi, ñàkk nañ ko. Waaye ba fi jógee nag, doomam ja sëñ Abdul Wadood ñëw toogee ab jataayam, nga xam ne mooy sët bi njëkk, sët bi sëñ Daaru Asan njëkk am ci sët bu góor, te sëñ Daaru Asan tuddal ko boppam. Mu feeñ jamono 1921, sëñ Daaru Asan moo ko tuddal boppam. Waaye nag li gën a yéeme ci ak dundam, ñaan nga sëñ Daaru Asan daan ñaan boromam ci moom la sottee. Kon dañuy wax ne kon moom day dugg rek ci bay doo sëñ Tuubaa doon wax ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Ndax moom kat sëñ Daaru Asan dafa daan wax, digg naa nee nañ da daan ñaan boromam, su borom may ko ay xabdu, juróom-ñaari xabdu daana ko ñaan ci, daana ko ñaan Yàlla, juróom-ñaari abdu laa ñaan, waaye ak njabootam juróom-benn rek la ci am. Te mën nañ koo lim muy sëñ Abd Fatima mi ab taawam, sëñ Abdul Qadir, sëñ Abdourahman, sëñ Abdou Rasaq mi maami sëñ Moustapha mi, waaye sëñ Abdul Karim ak sëñ Abdourahim, juróom-benn ñooñu rek la woon. Bi mu amee sëñ Fall, sëñ Abdou Wadood nag tudde ko Abdul Wadud ngir mottale ko yéeneem. Kon dañuy wax ne moo matal la maamam bëggoon. Kon loolu rëy la, jagle la goo xam ne moom am na ko itam. Waaye itam sa jagle googu soo ko xoolaatee itam danay amaat di yéem, ndax boo xoolee mbooleem njabootu sëñ Daaru Asan gi mel na moom ñi nga xam ne nekkoon ba jógee fi mel na sëñ Abdou Wadood donc lañ xam ku toll nag sëñ Daaru Asan luñ dund, ku tolloon loo xam ne ñoo bokk luñ dund ci at 66 ans, ñoom ñaar ñëpp loolu lañ dund ci at, ndax 21 la fi nekkoon ba 84 la fi jógee. Loolu boo ko totaalee mi ngi doon 66 ans. Sëñ Daaru Asan loolu la dund ci àdduna, sëñ Abdou Wadood loolu la dund ci àdduna. Kon loolu mbirum baatin la itam, xam ne ñoo tolloo at. Te keroog bi fi jógee wax nañu suuf ci bopp asamaan jooy na ko, suuf jooy na ko, loolu mag ñëpp seede nañ ko. Taw na taw bu rëy, loolu day tegtale kon ne nitu Yàlla la woon. Ndax suñu borom bu ñu demee ci alquran bay wax naa fa maa bakkat alayhim samaa wal ardu maa kaanu mursalin, mooy ñi àndoon ak Firawna dañoo bonoon, mu ne ñoom ba fi jógee suuf jooy leen, asamaan jooy leen. Kon day tegtale gaa yu baax yi bu fi jógee moom suuf di leen jooy, asamaan di leen jooy. Moom nag si Abdou loolu Yàlla jagleel na ko loolu. Kon jagle yu baree bari am na ko, nga xam ne maamam sëñ Daaru Asan moo ko tuddal boppam, mottale ko la mu bëggoon, waaye ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu dund ci ay at, mu doon sëtam bu njëkk itam. Kon yooyu jagle la yoo xam ne suñu borom moo ko jagleel moom sëñ Abdul Wadood, muy lu rëy rëy. Waaye jikko yooyu yëpp nag suñu ko xoolee ñun mën nañoo seere mi ngi ci sëñ Fàllu mii, muy jikko ju rafet, jikko ju sell. Soxna Bintu léegi junj na ko, wax dëgg fi Yàlla, muy loo xam ne yaakaar naa ñu bokkul ci kër gi sax seede nañ ko. Man ñu bari dañ koy wax ma koy dégg, ñu bokkul ci kër gi sëñ Abdou Wadood yi seede nañ loolu, muy yaatu ki, muy jikko ju rafet yi, jikko ju sell ji, muy maanu gi nga xam ne te waaye nag nañu xam ne nag kër gii nag këru taalibe dëgg la. Ba tey lu ñu wax ci Daaru Njaay kenn mënu leen ci. Loolu moom yaakaar naa adduna bépp ku aju ci kër Sëñ Daaru Asan mën na koo seedeel boppam. Lu ñu def ci Daaru Njaay kenn du leen ci man. Loolu xam nañ ci lu baree bari, ñu ñi nga xam ne dañ ci jaxasoo lu baree bari, waaye itam mbokk yu bari xam nañ ko. Loolu lépp nag kon di ay ngërëm ñu mën a wax ne fa maamam nekkoon Sëriñ Daaru Asan, sëñ Fallu Njaay ne fa, sëñ Abdou nekk fa, moom bi fa la nekk, wuuf na ay rakkam itam. Ndax boo xoolee ànd bi, boo leen gisee rek da ngay xam ne lii kat la sëñ Daaru Asan daan wax sama njaboot nañu booloo. Moom xuma faneen de, dañuy wax que sëñ ñëpp booloo lañ, waaye damay wax ne fii nag moo ci raw, que sëñ Abdou Wadoud gii nag moo ci raw, wala que sëñ Fallou Ndiaye moo ci raw. Loolu yaakaar naa yaa ma gën a xam sax sëñ Moustapha. Kon loolu ñu mën koo seede bu baax a baax. Kon bis bii nga xam ne ci lañ nekk, bisu mbégte la, bisu ñaan la, te gëm nañ lu ci waay ñaan Yàlla mu nangu. Kon dañ ci dagaan di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, may ko wér, ba mboolem ay mébétam ak i naalam matal ko. Waaye yoon wi nga xam ne sëñ Abdou Wadoud xàlloon na ko, Yàlla na ko àggal, Yàlla na ko mottali ci barke Seex Xadim. Ànd ko nag mboolem ay rakkam yi mu bokkal sëñ Abdou Wadoud, tàmbale ko ci sëñ Bay, waaye ci góor, mboolem góor ñëpp, waaye ci biir ci jigéen ñi tàmbale ko ci soxna Bintu. Yàlla yàggale fi lool, dëgëral leen seen ànd bi itam, Yàlla yàggal ko, saxal ko, ndax boobu rek la seen maam bëggoon, sëñ Daaru Asan. Kon xam naa sëriñ bi ngir bañ a guddal dañuy taxaw di jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Yaakaar naa ne mbokk yi dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu, waaye bala noo gudd mbaa ñu ci commentaire dara, sëñ Moustapha mii dafa am kàddu yoo xam ne ay kàddu yu témoignage la yoo xam ne da koo bëgg a témoigner ci digganteem ak sëñ Fallu mii toog. Balaa sëriñ bee ñaan, kon nu maasi déglu ko. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, nee mi ngi sant sëriñ Touba, di sant seen maam sëñ Daaru Asan. Nee mi ngi sant seen baay yi nga xam ni moo leen boole. Baayam sëñ Cheikh Ndiaye daf koo wax ni ko Touba nga dëkk, waaye dëkkoo sama kër. Nee mu ne ko fu ma dëkk? Mu ne ko kër sëñ Fallou Ndiaye nga dëkk. Mu ne ko boo ñëwee ci dëkk bi, Su ma la gisee ak su ma la gisul,
ak su ma la gisul, su ma yëgee ne yaa ngi kër Sëñ Fallu rek,
su ma yégee ni yaa ngi kër sëñ Fallu rek, Samam xel dal na.
sama xel dal na. Li ciy seede nag,
Nee na mu ciy seede ne, ne lay seede nag,
li ciy seede, léegi lañ fa bàyyi ko,
léegi ba nu fa bàyyi ko ci waajuram,
ñu ngay waaj a defar añ ya,
ña ngay waaj a defar añ ya.
Waaye ma ne ko maa ngay dem ca liggéey ba ci kër Sëñ Fallu.
Mu ne ko waaye maa ngay dem ca liggéey ba ca sëñ Fallu.
Loolu yi nag,
Ne loolu lii nag, li ko waral, Démb la du tey.
li ko waral, démb la du tey. Sama maam Njooro Lo,
Nee na maamam Njooraloo,
sama maam Faat Njaay mii ci kër gi,
ak maamam soxna Faat Njaay mii ci kër gi,
moo ko wàccee.
Moo ko wàcce.
Loolu sama baay Sëñ Cheikh Njaay ma ko nettali.
Nee na loolee baayam sëñ Cheikh Njaay moo ko nettali.
Dina may faral di wax sax na,
Nee day faral di wax rax sax ni,
Sëñ Cheikh Njaay dina may faral di wax ne,
sëñ Cheikh Njaay dana koy faral di wax ni, su ma doon jigéen, Faat Njaay lay tudd.
su ma doon jigéen, Faat Njaay lay tudd. Loolu nag,
Nee loolu yi nag du bokk,
bokk ci li yëggali sama yéene,
Nee na loolee moo bokk ci li yeggale yéeneem, Ci diggam ak sëñ Fallu.
sama digg ak Sëñ Fallu. Ba ma àgg tuddee ko sama doom,
Nee na ba mu yegg ci tudde ko doomam, muy jigéen.
muy jigéen, Waaye bàyyeeku ma.
Nee na waaye bàyyee gudde.
Dina àggale yéene ji.
Nee dina yeggale yéene ji.
Bu soobee Yàlla, bu Yàlla may doom ju góor,
Nee na bu soobee Yàlla nga ñaanal ko bu ko Yàlla mayee doom ju góor.
Wax naa ko moom démb.
Nee na wax nga wax na la ko.
Ku mu neex ku mu naqar laa ci yemale.
Ku mu neex ak ku mu naqari la ci yamale.
Xanaa mu bañ a am kay.
Ne xanaa mu bañ am.
Waaye dinaa ko tuddeewaat.
Waaye dina la tuddewaat.
Loolu li ci des na damay seedal njaboot gi.
Nee na li ci des nag day seedeel njaboot gii.
Di ko teg ci loxol soxna Bintu May.
Mi ngi koy teg seede googu ci loxob soxna Bintu mee.
Ak soxna Daba Jóob mi.
Ak soxna Daba Jóob mii.
May ñaan ñu yàgg fi lool.
Nee na mi ngi ñaan ñoom ñii ñu yàgg fi lool.
Ndax daa am loo xamante ne ni
Ndax daa am loo xam ni Ab naal la.
ab naal la. Dama koo wax.
Nee da koo wax.
Sëriñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim.
Moom sëñ Abdou Aziz Baara.
Moom sëriñ Aziz Baara.
Fii laa jógee.
Ne fii la jóge.
Sëñ Fallou almooto.
Sëñ Fallu mi aal ko oto.
Ma ànd ak ma Ami Gueye.
Ma ànd ak soxna maam Ami Gueye.
Moom soxna May.
Moom soxna May.
Ak sëñ Khalil Gueye.
Ak sëñ Xalil Gueye.
Ñu dem ba ci yoon wi.
Ñu dem ba ci yoon wi.
Bi ñu génnee Mesere.
Bi ñu génnee Mesere.
Oto bi maalu oto bi.
Maalu oto bi.
Dal ci pare-brise bi.
Dal ci pare-brise bi. Mu toj.
Ñu dëppaat.
Ñu dëppaat.
Bi ñu ñëwee.
Bi ñu ñëwee.
Sëñ Fallou.
Sëñ Fallu.
Lijjantiwaat beneen oto.
Lijjantiwaat beneen oto.
Jox ñu.
Jox ko.
Ñu dem.
Ñu dem.
Ñu àgg tàkkusaani suuf.
Nee na ña nga fa yegg tàkkusaani suuf.
Mbàkke Bari.
Mbàkke Baari.
Ban àggee.
Ba nu yeggee.
Keroog laa njëkk gis. Keroog laa njëkk gis sëñ Aziz.
Nee na koroog la njëkk a gis ci sëriñ Aziz.
Sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim.
Moom sëñ Abdou Aziz Baara.
Moom sëñ Abdou Aziz Baara.
Lu ko yéem.
Lu ko yéem.
Keroog bi ma ko joxee loxo.
Ne koroog bi mu ko joxee loxo.
Musuma gis.
Musu koo gis.
Xamuma.
Xamu ko.
Xamul sama ndey.
Xamul ndeyam.
Xamul sama baay.
Xamul baayam.
Waaye bi ma ko joxee loxo.
Waaye bi mu ko joxee loxo.
Dafa tudd sama tur.
Dafa tuddu turam.
Ne ma Moustapha.
Ne ko Moustapha.
Ma ne ko Mbàkke.
Mu ne ko Mbàkke.
Keroog dama bëgg.
Ne koroog daa bég.
Ba jug taxaw.
Ba jóg taxaw.
Ma xam ne nag ki xam lii.
Nee na mu xam ne nag ki xam lii.
Fàggu teef la.
Fàggu téef la.
Ma ne occasion ngi nii.
Ne mu ne nag occasion ngi nii.
Sëñ bi daal di recevoir Khalil Gueye.
Nee na sëriñ bi recevoir Khalil Gueye.
Recevoir ma ami.
Recevoir maam Ami.
Daal di may recevoir.
Daal di koy recevoir.
Maa ngi moom képp ci nekk.
Nee na moom képp cim néeg.
Mu ne ma luy sa soxla.
Nee mu ne ko luy sa soxla.
Ma ne ko am benn yitte.
Mu ne ko amuma benn yitte.
Amuma benn bëgg.
Awma gennuk bëgg.
Waaye bi ma yegsee.
Waaye bi ma yegsee.
Ni nga def ak man.
Ni nga def ak man.
Tax na ma amul bëgg.
Tax na ma amuk bëgg.
Mu ne ma luy sa yitte.
Nee mu ne ko luy sa yitte.
Ma ne ko dama am mag ju baax.
Mu ne ko dama am mag ju baax.
Bëgg mu yàgg fi lool.
Bëgg mu yàgg fi lool.
Jotaay sëñ Daaru.
Ba jotaayee jotaayub sëñ Daaru Asan.
Sëñ Abdou Karim.
Nee sëñ Abdou Karim.
Daal di ma ne naa uti ndox.
Ne ko demal nga wutim ndox.
Ma dem jëndi butéeli keneen.
Nee mu génn jënd butéelu crème jox ko.
Mu téye ko lu yàgg.
Nee mu téye ko lu yàgg.
Ne ma sëñ Baara nangul na la ko.
Ne ko sëñ Baara nangul na la ko. Dana am.
Te loolu rafet naa ci njort bu baax.
Nee na te loolu moom mii rafet na ci njort bu baax.
Wax naa ko sëñ Fallu de.
Nee wax na ko sëñ Fallou de.
Matuma ko seede moom.
Nee moom matut sëñ Fallou seede.
Waaye maa ngi seede njaboot gi ne leen.
Waaye nag dina seedeel njaboot gi ne leen.
Ñun ñaar ñoo bokk baay.
Ñoom ñaar ñoo bokk baay.
Moom sëñ Abdou doon ko jur.
Moom sëñ Abdul Wudootu ko jur.
Man sëñ Cheikh Ndiaye ma.
Man sëñ moom sëñ Cheikh Ndiaye ko jur.
Sëñ Abdou Razakh la.
Sëñ Abdou Rasaax la.
Ak sëñ Fallou Ndiaye.
Ak sëñ Fallou Ndiaye.
Waaye man loolu dama ko teg fële.
Waaye nee na moom loolu teg na ko fële.
Ay mageel.
Ay mageel.
Dama ko teg fële.
Nee teg na ko fee.
Sama diggante ak moom.
Ci digganteem ak moom.
Dama bëgg njabootam gi seede ne.
Nee daa bëgg njabootam gii seede ni.
Man mi may taawam.
Moom mii mooy taawub sëñ Fallu mii.
Ñu
Nee nañ ko xam bu baax.
Loolu nag.
Nee loolu yi nag.
Xol laa ko waxee.
Xol la ko waxe.
Te dëgg la ci man.
Te dëgg la ci moom.
Sëñ Fallou xam na ne.
Sëñ Fallu xam na ni.
Man duma tricher.
Moom mii du tricher.
Du ma wax lu dëgg ci man.
Du wax mukk lu dul dëgg ci moom.
Ak ko mën a doon.
Ak koo mën a doon.
Mën naa laa jàpp.
Mën na laa jàpp.
Mën naa laa bàyyi.
Mën na laa bàyyi.
Sëñ Tuubaa laa mënta bàyyi.
Ne sëñ Tuubaa dong la munta bàyyi.
Ci kaw suuf.
Ci kaw suuf.
Ak sëñ Fallou Ndiaye.
Ak sëñ Fallu Njaay mii.
Te ci kaw suuf.
Te ci kaw suuf.
Li fekk muy dund.
Li feek muy dund.
Du ma fas yéene def lenn.
Ne du fas yéenee def lenn.
Lu dul dama ci am ndigal.
Lu dul moom ci ndigalam.
Du ma fas yéene wax dara.
Du fas yéenee wax dara.
Lu dul da cee ànd.
Lu dul moom mii da cee ànd.
Lu mu def lu ne.
Lu mu def lu ne.
Bu ma rëccee.
Bu ko rëccee.
Dinaa ko dabatal ci moom.
Dina ko dab dabal ci moom.
Maa ngi koy seeral ñëpp.
Nee na mi ngi koy seedal njaboot gépp.
Soxna Bintu, na nga dégg loolu.
Nee na soxna Bintu, na nga dégg loolu.
Na nga ko téye bu baax a baax.
Te na nga ko téye bu baax.
Sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim.
Na ngeen dégg loolu bu baax.
Na ngeen dégg loolu bu baax a baax.
Sëñ Fallu ni muy def ak yéen.
Nee sëñ Fallu ni muy def ak ñun.
Kenn ku si nekk.
Kenn ku ci ne.
Bi nga wàccee.
Bi nga wàccee.
Ca daara ja.
Ca daara ja.
Sëñ Fallu woolu na la.
Sëñ Fallu woolu na la.
Wax ci ak man.
Wax ci ak moom mii.
Woola ne la.
Woola ne la.
Wool sëñ Moustapha.
Wool sëñ Moustapha.
Ngeen waxtaan ci.
Ngeen waxtaan.
Léeg-léeg nag dinaa koy faral di def.
Ne léeg-léeg nag dina faral di def.
Suñu soxna yu baax yi.
Seen soxna yu baax yi.
Ma leen di woowee naan yaa Bintu.
Mu leen di woowe naan yaa Bintu.
Ak bàjjan diw.
Ak bàjjen diw.
Loolu dëgg la ci man.
Ne loolu dëgg la ci moom.
Man jàppe ma leen ay soxna.
Nee na jàppewu leen ni soxna.
Sama ay soxna yu bàyyi laa leen jàppe.
Ay soxna yi baayam la leen jàppe.
Sëñ Fallu mi.
Ndax sëñ Fallu mii.
Bàyyi laa ko jàppe.
Nee na baayam la ko jàppe.
Yëkkat kàddu yi ma yëkkati nag.
Ne kàddu yi mu yëkkati nag.
Dama xam ne bu ma toogee fii.
Daa xam ne bu toogee fii.
Ba jóg.
Ba jóg.
Ñuy waxtaan ci sëñ Fallu.
Ñuy waxtaan ci sëñ Fallu.
Te waxuma ko.
Te waxut. Nee na gorewut.
Ndax kat.
Ndax kat.
Wuude.
Uude.
Bu fekkee fu ñu reyee nag.
Bu fekkee fu nu reyew nag.
Ba fees ko.
Ba fees ko.
Sànni der ba.
Sànni der ba.
Muy gërëm borom.
Muy gërëm boroom.
Te dugalu ci kàddoom.
Te dugalu ca kàddoom.
Lay tax mu génnee dépense am.
Lay tax mu génne dépense am. Su ko defut. Gorewut.
Loolu donc mooy moo tax ma yëkkati samay kàddu.
Ne loolu dong moo tax mu yëkkati ay kàddoom.
Maa ngi sant bu baax.
Ne mi ngi sant bu baax.
Di ñaan.
Di ñaan.
Ci barkeb Sëñ Daaru Asan.
Ci barkeb sëñ Daaru Asan.
Maa ngi ñaan.
Mi ngi ñaan.
Ci barkeb Cheikhul Khadim.
Ci barkeb Cheikhul Khadim.
Maa ngi ñaan.
Mi ngi ñaan.
Ci barkeb Cheikh Moustapha.
Ci barkeb Cheikh Moustapha al Karim.
Mi nga xamante ne ni.
Mi nga xam ne te ne bii.
Sëñ Fallu xam na ni.
Sëñ Fallu xam na ni.
Moom rek a nekk sama xol.
Moom dong nga nekk ci xolam.
Moom mi Yàlla fi yàgg te wér.
Moom it moom mii Yàlla na fi yàgg te wér.
Sëñ Fallu Njaay.
Sëñ Fallu Njaay.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Dafa yore jikkoy Cheikh Moustapha.
Nee da ngaa yore jikkoy Cheikh Moustapha.
Sëñ Moussa Ka da ko wax ne ko.
Sëñ Moussa Ka da ko wax ne ko.
Ku la daw nga dab.
Ku la daw nga dab.
Ku la fay nga fay.
Ku la fay nga fay.
Te doonu fay.
Te doonu fay.
Mbooleem jirim yeeg baayo yi.
Mboolem jirim yeeg baayoo yi.
Yaay seeni baay.
Yaay seeni baay.
Fekke naa lu bari fii.
Ne fekke na lu bari fii.
Jotaay fii.
Ne jotaay fii.
Jotaay nañ ba tey.
Jotaay nañ ba tàyyi.
Mu jëf ak nit loo xamante ne nii.
Mu jëf ak nit loo xamante ni.
Day rafet lool.
Day rafet lool.
Yow da nga ciy jàng loo xamante ne.
Nee na yow sax nga jàng ca loo xam ni.
Sa xol day sedd.
Sab xol day sedd.
Nga naan waa jëmm ji def lii.
Nga naa waa ji jëmm def lii.
Ku mu doon.
Ku mu doon.
Mu des rek.
Nee na mu des rek.
Di sëñ Fallu rek.
Di sëñ Fallu rek.
Sant Njaay rek.
Sant Njaay rek.
Woyof lool.
Woyof lool.
Baax lool.
Baax lool.
Bëgg lu baax lool.
Bëgg lu baax lool.
Bëgg ñu baax lool.
Bëgg ñu baax lool.
Saa soo ko gisee.
Saa soo ko gisee.
Rek lay jaxasoo.
Noonu rek lay jaxasool.
Dégg nga sëñ bi jàng suñ doom bàjjen ba nee na ma leen ma bata ci seede.
Nee na doomi bàjjenam bee nee na mat na ci seede.
Ci ne mi dem ne mat na ci seede.
Nee na soxna Kiné it nee mat na ci seede.
Kon bu ko defee.
Ne kon bu ko defee.
Boo gisee mbooloo mi jotaay bi yëpp toog.
Boo gisee mbooloo mii jotaay bépp toog.
Mu bokk ak ñoom benn baay.
Mu bokk ak ñoom benn baay.
Daa def la sëñ Modou sëñ Tuubaa waxoon sëñ Moussa.
Daa def la sëñ Touba waxoon sëñ Modou Moustapha.
Fexeel ba sa doomi baay yi.
Ne ko fexeel ba sa doomi baay yi.
Kenn jàdd ci roq.
Bu ci kenn jàdd ci roq.
Ne suuf sama baay nekk.
Ne bu fi sama baay nekkoon.
Te muy ku ñeme dëgg.
Nee na moom miit muy ku ñime dëgg.
Barki démb rek.
Bërki démb rek.
Daa fekk Abdou Razakh Dakar.
Daa fekk Abdou Razakh Dakar.
Wax ko dëgg joo xamante ne.
Wax ko dëgg joo xam ni.
Dugg na ci nopp Abdou Razakh.
Dugg na ci nopp Abdou Razakh.
Toog di waxtaan maak moom.
Fi ñu toog di waxtaan moom.
Minuit presque.
Ay minuit presque.
Abdou Razakh woo.
La ko Abdou Razakh woo.
Sëñ Fallu.
Ne ko sëñ Fallu. Li nga ma wax dëgg rek la.
Noonu ngay ànd ak nit.
Nee nag nit nag noonu ngay àndeek moom.
Noonu la ànd ak moom.
Nee na nooneet la ànd ak moom mii nag.
Nekkul ci dëgg rek.
Ku nekkul ci dëgg rek.
Tegaat ci yoon.
Mu teg la ci dëgg.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Maa ngi sant ñëpp.
Nee mi ngi sant ñëpp. Jërëjëf Njaay. Yaakaar naa ne kàddu yooyu am na ci solo. Waaye mel na ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek Serigne Touba nangu na ko. Ndax bi nuy wàcce sunu kàddu ci la ñaari kilifa dugg si yoo xam ni bir nanu ni bokk nañ ci Serigne Touba. Kii toog ci kaw mooy Serigne Moustapha moom Serigne Abdul Khadim moom Serigne Baara. Waaye bi muy dugg si Ci la jàmbaar ji dugg si di sëriñ Abdoulahi Bamba Mbay, di sëtub Cheikh Mor Thioune mi Sëriñ Touba waxoon, mi Sëriñ Touba jële woon Khombole indi ko njaareem. Ñu ne cuuneen ga woon fa Khombole ñëw na njaareem, ñu ne cuuneen Khombole. Te ku nekk xam na Cheikh Mor Thioune liggéey bu mu liggéeyal sëñ Touba ba làq ngërëmam. Kon bu sëñ Touba ñëwee toog, Cheikhub Sëriñ Touba ñëw toog, nangoo nañ ci ne ci li nu yëg ci xolub murit ne mboolem lu musa wax ci sëñ Touba ci jotaay bi diirub bi ñu ko door ak léegi, sëriñ bi nangul na ko boppam. Kon sëriñ bi noo ngi lay dalal di la siyaare. Sëriñ Fallu noo ngi lay seedeel ne jëmm ji yëg si léegi di sëriñ Abdoulaye Bamba Mbaye, télévision bii ngeen di jàkkaar lool ca États-Unis, New York la nekk, ca dëkk bu ñuy wax Delva, waaye fa nga xamante ne bii mooy Chicago, moom mii moo leen fa nekkal, mooy directeur ba. Te bokk na ci ñi jàpp ci liggéey bi ba tax télé bii egg ci Sénégal ba nuy mën a jël liggéeyub Sëriñ Touba bi di ko wane ci àdduna bépp. Kon moom itam noo ngi koy siyaar di la ko seedeel sëriñ bi ak cant fu ñun goo xam ne bàyyi ko na ci équipe bu télévision Mafatihul Bichri yépp. Sëriñ bi toog nag, sëñ bi di sëriñ Fallu, saa soo xam ne saa borom dogal nañu fekk ci sëñ Moustapha ci màggalug sëñ Daaru Asan gi, waxoon naa ko fii daaw, dañuy daal di defi seex ca kaw la nuy aj di yëkkati bernde dinu jox. Waxoon naa ko daaw ne ko bi nu ñëwee ba léegi leen ko yii rek nga saxoog ñun. Moom sëñ Fallu, sëñ bi maa ngi la koy seede, màggal gu nu ñëwee daal leen ko yii lay saxoog ñun, xollil leen, xaral leen ko, xellil leen ko, rendil leen ko, berndeel leen ko, moom daal dañuy leen ko ba bu nuy ñibbi duñ mën a dox. Kon noo ngi ñaan ngeen ñaanal ko suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax jàmbaar la joo xam ne maamam Sëñ Daaru Asan li mu sumboon moom mi ngi ci. Kon noo ngi ñaan saa borom yàggal ko fi. Xam naa jotaay bi yàgg na, sëriñ bi yaay sëriñ Touba, nga ñaanal nu nu mën a yeeweeku ndax cérémonie baa ngi waaj a tàmbali.
La masila laha bilaali wasaabi man yanfi raxunaati. فأجابه الشيخ الخديم عليهما أبدا رضوان الله الباقي القديم قائلا: جزاك ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن، حتى تهوس الذي ترجو وتامله ممن له قد بدا الكتمان والهلن. فاعلم بأني راض عنك متلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكن، فلا تسل في التقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن. فلا تزل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Addiye Borom Tuuba.